Dikkati na tension gu rëy la Tribune yéen kaay xëyee ni ki tey. Yéen kaay bi dee média bi naan man tension gi day maa ngi ko jëmalee ci chiffres yi, waaye tam mbooloo mi nga xam ne dañuy dar dari topp politiciens yi. Yéen kaay bi dee média bi naan man maa nga ca politique, waaye njaayum carte ga rek ma nga naan man ci 2012. Fàttaliku leen ni Abdoulaye Wade day jaayoon na fi 3 millions ci carte. Waaye waaye bu leen lamber loo xel yi fàttaliku ma carte ma caution bu Aïda Mbodj baa ko jaayoon fa mu mujjee Macky jël ndam la. Chiffre ci njaayum carte de membre, yéen kaay bi naan man nekkul benn yoon ab indicateur te mënee see lamb daj nag jàpp ne dëgg-dëgg ñii ñëpp adhéré na naa ci Sénégal nag majorité bi, maanaam ñëpp ñi nga xam ne ñooy fal président. Yéen kaay bi naan maan bokk na ci benn parti politique. Tension, Sud Quotidien naan maan booba day moom président Diomaye jàppal ni ku tëb dal sib xal di sene ko genee nuk tëb la rek. Front yi nga xam ne président jàkkaarloo nag ñoom sakkan na ba jéggi dayoo. Yéen kaay bi naan maan conseil des ministres, màggal, école bi jaba jolle, recherche yi, JOJ, diplomatie, ma nga naan kon yombul ci itam ci président moom Sud Quotidien. Las yéen kaay naan kon yombul de, ndax fi mu toll nii xiif ci boppam ma ngay dardari yokku ci réewum Sénégal ba maar day taali. Xiif gaa nga ca Goudiry, ma nga ca Salémata, ma nga ca Bambey, ma nga ca Matam. Yéen kaay bi naan man ma nga ca Podor, ma nga ca Ranérou. Vox Pop naan man gox yooyu yëpp day ñu ngi ci zone gu rouge goo xam ne maar day taali. Premier ministre ma nga ñaabar ñaabar yaa naan dardari leen gaaw. L'Enquête naan man fi mu ne état ba day ab riposte la ci daal di déclenché ba maar day taali. Tribune yéen kaay naan man booba gore day ma nga lancé moom it ab SOS, ma ngi ko jagleel directeur général bu port autonome bu Ndakaar bu yees bi, waaye ma ngi ko jagleel DG bu anama liaison maritime bi. Yéen kaay bi naan man perturbation yu dul jeex la am, gaaya ñaxtu nanoo ñaxtu ba maar day taali te calvaire gii mani la mbaadu day wéy ba keroog ñuy jot yeneen ñaar ci bato yees si fi ak njeexteel 2027. En tout cas gaa yaa nga naan duñu ko mën a na président wax ci lii def ci saafara lu ko mooy làmbaay day ñaaw. Président waxtu woowu Tribune naan man ma ngay falaka fulli rek. Société nationale bu recouvrement, yéen kaay bi naan man moom président dàq na njiit la Babacar Ndiaye, jël banquier bii di Ibrahima Senghor teg ko mu jiite. Les Échos yéen kaay naan man àllarbay Diomaye yi daal ni ki démb def na effet ca ministère de la culture. Am na koo xam ne kamu wuutu woon moom moo ko wuutuwaat, maanaam kamu remplacé lañu woowaat dàq ko moom. Président nekk ci jal bi jalaa ñoo ñebbe goo xam ne maar day taali. Le Point Info naan man loo ci manti dégg, port autonome bu Ndakaaru moom am na njiit lu yees, dun Paate Mbeng la tudd. Yéen kaay bi naan man tension parcours ci wàllu njàngam mën naa tax mu joyanti port. Yéen kaay bi naan maan waaye nag ab nomination ma nga tënku ci vision yu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ma nga ñaabar ñaabari naan kon ab défi la, défi yu bari yoo xam ni war nga koo mën a relever ci port autonome bu Ndakaar googee. Infrastructure na méngoog jamono lagal, digitalisation yu procédure yi na am, amélioration ci wàllu compétitivité na am, délai wàññi ko ba maar day taali, transparence ci wàllu gestion, waaye tam fëra raw jël port ba àdduna wërngal këpp xam ko teg ko bët mu rayonné fépp. Loole it naama bëgg-bëggu président ba tax mu fal Doune Pathé Mbengue lii la. Port autonome bu Ndakaaru la bëgg mu doon ab plateforme logistique goo xam ne bu méngoog jamono la, moteur d'industrialisation goo xam ne deesu ko laam-laamee, ñu mën faa créer ay emploi, créer fa ay opportunité ngir ndaw yeeg soxna yi, waaye tam entreprise sénégalaise yi gis ci seen bopp ca Cambérène bu yees ba ci port autonome bu Ndakaaru. Yéen kaay bi naan man Doune Pathé nga incarné daal continuité ci wàllu méthode, déglu, planifier, modifier, waaye tam transformé. L'Enquête quotidien naan man waxtu woowu dey lu ëpp ci 100 ci milliards andi na polémique ci enseignement supérieur. Ah, yéen kaay bi naan man benn contrat 6 ci milliards moo waral coow la, benn programme 123 ci milliards doggali coow la, ay chantier universitaire yoo xam ne fi mu toll yi ñëw na ba ma xuta coow la. Yéen kaay bi naan man lépp ca viseur ya daal. Pastef ak kiiraay ku nekk naan du man yow a fëgg sa dënn, ay dogal yoo xam ne ña ngi koy contesté ba maar day taali, ay violation yoo xam ne ci wàllu texte njort nañ ne am na ca. Commission d'enquête parlementaire, yéen kaay bi naan man faaw ñu taxawal ko ngir mani la taqale kiiraay ak Pastef, ancien ministre, directeur ak yeneen responsable yi, ku ne ñu xam nag sa loxo fan la féetee ci coow li. Le Quotidien, Le Quotidien naan man en tout cas coow bu doxoon diggante média ak état fi mu ne ra tax bann daal canal bu dialogue bu ubbi nañ ko. Yéen kaay bi naan man gannaaw ba mu dalalee CDEPS, ministre bi nag daal dinay relancer fond bi nga xam ne mooy jàppale tum taskatu xibaar. L'Observateur naan man jackpot bu réewum Sénégal daal tex tex may ree. Yéen kaay bi naan man jackpot ci wàllu pétrole ñi ngi ca nekk fëra raw fi mu toll nii di ko waajal ñaar ya gannaaw baril bu njëkk ba mu fëqee ca wut saay. Sénégal daal fi mu ne ma ngay waxtaan ci ñaareelu pàcc goo xam ne mën naa doubler recette bu état bi à tout moment. Lu jege 20 000 bari, yéen kaay bi naan man produire nañ ko bés bu Yàlla sàkk, ànd ak taux ci fiabilité goo xam ne téeméer boo jël daanaka téeméer affiché wu na ci ñaareelu trimestre 2026 gii. Le Soleil yéen kaay naan man booba consensus ah déggoo kay daal di am ci délimitation frontière diggante Sénégal ak Gambie. Booba Tribune yéen kaay ma ngi may xamal ne SNHLM day juróom-ñeenti agent yi nga xam ne licencié woon nañ leen. Yéen kaay bi naan maan ñaabar ñaabari kay intégré waat fa yallooxu. Vox Pop naan maan conseil d'administration ba weñ loxoom naan kon laggal gaawal man ni la intégré waat leen. Bañ leen intégré ñoom 9 yéen licencié woon naan fi mu ne dañoo taxaw temm moom directeur ba ci boppam ñu dàq ko fa yàllaaxu. Walf Quotidien naan man en tout cas diggante fusion seyel ay parti allié ci seeni parti ñoom. Yéen kaay bi naan man fi mu ne Ousmane Sonko ak président Diomaye dañ caa témboo, ah ña ngay séddoo daal dardari gi, ñii bun dardaree fekk Ousmane Sonko, ñee dardari fekki Diomaye. En relief naan man ca Ngeñeen dey siège communal bu parti Kiiraay samp na fa. Bougar Diouf lancé mobilisation ba. Yéen kaay bi naan man siège bu njëkk moom la may parti républicain Kiiraay ay fan képp nag gannaaw taxawaayu parti googee. Mobilisation goo xam ni maar day taali 24 dëkk ca Ngeeñeen, ca Joal Fadiouth ak réseau national bu arabisant ya fekke nañ assemblée générale ba. Yéen kaay bi naan man dara massification fi mu toll nii lan nar a tàbbi rek. Le Peuple quotidien naan man ña nga ñaabar ñaabar jëm ca màggal Touba gi day. Yéen kaay bi di ma xamal naka la Sëriñ Touba njëkkee màggal màggalam gi. Tribune yéen kaay naan man Sëriñ Abdou Ahad Mbàkke day tey ci moom laa lay dikkal, góor gu sell, góor gu dëggu. Tey jii moom la ñu def ci xolu événement màggal Touba gi. Njaasaan ña ngay waajal gàmmu ga, autorité yi mani la ña nga renforcer ba maar day taali ngir waajal événement ga. Booba Les Échos yéene kaay naan man contrat bu Pape Thiaw bi day mooy scandale bi nga xam ne fi mu toll nii moo tënk footballu réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man dar dari teg loxo ci contrat am bi mooy jafe-jafe ba. Fédération sénégalaise bu football jàkkaarloo fi mu nekk ministère des sports. Guerre froide goo xam ne mi ngi am ci suuf ci footballu réewum Sénégal. Kan mooy wuutu Pape Thiaw di laaj ba. Yéene kaay bi naan maan ay rumeur mi ngi nekk ci suufan, waaye ba nii kenn xamul. Record naan maan fi mu ne contrat Pape Thiaw bi mooy laaj ba de, ndax nag contrat bi ñu ne defar nañ ko mënta nekk, ndax loo ci manti gis buñ ko defee faw ministère bi dénk tàggat yaram yër ko ba nuppi jox ca AVM. Kon ban xeetu contrat lañ signal Pape Thiaw mooy laaj bag lu mën a mbokk ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.